Bi mu waxee loolu ba àggal, mu toxal waxi amirul muminin Omar ibn alxataab radiallahu taala anhu. Wa qaala Omar ibn alxataab: laa udra li axadin fi dalalatin rakibaha xasibaha huda. Laa udra, déet muy am ngànt. Laa udra li axadin, kenn amul ngànt, fi dalalatin, ci ak réer, rakibaha, goo xam ne war na ko, ñëw war ak réer, mu doon sa war waay, wala toggoo ko, bi maanaa jëfe ko. Fa am rakibaha ak irtakabaha. Koo xam ne dafa ñëw fekk ak réer, maanaam jàdd yoonu saxaaba ya ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, jàdd siraatul mustaqim, xasibaha, ba noppi mu jort ko hudan, muy ak réer. Ki ñëw jaar ca yoon wu dëng wa ngir jort ne lii mooy siraatul mustaqim, mook ki ñëw bàyyi fa siraatul mustaqim ngir jàpp ne mooy yoon wu dëng wa, ñoo bokkub àtte. Moo tax mu ne wala fi hudan, kenn amul ngànt ci ak njub goo xam ne tarakahu, bàyyi na ko, xasibahu, ndaxte daf koo jort, dalalatan, muy ak réer. Léeg-léeg nit ki dana tàbbi ci ak lëndëm, mooy Yàlla, tàbbi ci biddaa, di jëf-jëf ju bon, di wax jëf wax ju bon, te fekk seytaane da ko ko rafetalal rafetal ba mu jàpp ne lii mooy li baax. Loolu taxul mu am ca ngànt. Kenn du ko jéggal ci kaw ne seytaane da ko jaxase rek. Kenn du ko jéggal ci kaw loolu. Léeg-léeg it siraatul mustaqim ñëw leer nañ, ñi la koy jottali di ci wax ak yow, di la ko jottali, nga jàpp ne siraatul mustaqim mii kat ak lëndëm la, tax nga bàyyi ko fa. Loola it nee na amu caw lay. Kon daal ki bàyyi dëgg dem ci ay caaxaan ngir jàpp ne caaxaan moom yi mooy dëgg, kooku amatu lay. Ki nga xam ne day jëfe ay caaxaan itam ngir defe ne caaxaan yi mooy dëgg, kooku ba tey amatu lay. Ku ñàkku lay nag mooy koo xam ne li muy def diisu ko jéggal. Loolu yi waxi Omar ibn al-Xataab radiallahu taala anhu, yoo xam ne Ibnu Shabba moo ko génne ci téeréem bi ñuy wax Taarixul Madina, ak itam Ibnu Batta al Ukbari ci al Ibana al Kubra. Donte sanad bi am na tuuti lu ca nekk, waaye teewul asar la boo xam ne wér na ci lu bare bari ci asalafu saalix ñu waxe ko noonu yi. Ku mel ne Omar Ibnu Abdul Aziz sax, moom itam jële nañ ko ci moom, mu wax wax joo xam ne ju mel noonu la, ak ñeneen ñu bare bari, te ñooñu seeni sanad moom wér na ba àgg ci ñoom. Ala kulli xaal, moom bu fekkoon ne jëmmi texte bi sax dañuy wax ne sanad bi muy chaîne bi wérut, maanaam bi moom lu wér la, mooy ku bàyyi ay dëgg ngir njort goo jort ne mooy caaxaan, loolu du tax ñu jéggal la. Ku jëfe ay caaxaan itam ngir defe ne mooy dëgg, du tax ñu jéggal la loola, doo ca am ngànt. Loola moom texte sharia yi koy wone dafa bari. Li ko waral mooy borom bi tabaraka wa taala dafa wàcce diine, jaare ko ci yonent. Yonent boobu jàngal koy saxaaba, saxaaba yooyu dencuñu ko, ñu wëlbati ko tasaare ko, taabi'oon yi jële ko ci ñoom, boroom xam-xam yi jële ko ci ñoom, tasaare ko fépp ba képp ku ko bëgg a dégg mën koo dégg. Kon kenn amatul lay. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa ma kunna muadibina xatta nabasa rasula. Duñu mbugal kenn li feeg yónni wuñ ab yonent, te yónni na ab yonent nag. Yonent ba def na la ko waroon, jox na ko saxaaba ya, saxaaba ya def nañ la leen waroon, taabi'oon ya noona, boroom xam-xam ya ak wootekati lislaam yi, ba ci sun jamono yi tey jii ñi ngi continuer di jottali leeruk sun borom tabaraka wa taala googi. Kon kenn amut aw lay. Lay wa mooy su fekkoon ne dangaa dem ba toog foo xam ne yow xamoo te gisoo koo laaj.
Amut kenn ku la jàngal te itam gisoo koo laaj mu mën laa tontu. Wow lay moom kenn amatu ko fi mu toll nii. Borom bi nee na: fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Laaj leen ñi xam su fekkee xamu leen. Kon ki xamul ba noppi laajut, kooku moom mënta am mukk aw lay, mënta amu lay. Te fi mu toll kenn mënatu la nekk fenn foo xam ne da ngay wax naan gisuma ku ma laaj. Dëgg la, mën ngaa nekk ci as ndëkk soo xam ne sax ay borom xam-xam nekku fa, xëy na yow yaa fa tane, nga xam ne yow boo gàggee doo gis ko la gàgganti. Sun borom tabaraka wa taala indi ay jumtuwaay yoo xam ne mën ngaa toog ca Chine di wax ak ku nekk Màkka wala ngay wax ak ku nekk Sénégal di ko laaj. Kon kooku xujja la, aw lay wuñ teg ci sa kaw la woo xam ne amatoo aw lay. Ndax kat li ngay soxla ci sa commerce ak sa liggéey ak sa business ak yu mel noonu, lu la ci lënt da nga làqat ci ba lijjanti ko door a jàll. Doo làmbatu mukk fa ngay dugal sa dërëm, faw nga xool ko ba mu wóor nga door ko faa dugal. Su fekkee àdduna nag moo ñore noonu, kon mbirum àllaaxira moom taxut ñuy wax. Kon texte boobu bu mat a bàyyi xel la, muy texte Omar ibn al-Khattab: la udra li ahadin fi dalalatin rakibaha xasibaha huda, wala fi hudan tarakahu xasibahu dalala. Albarbahaari nag li ci tegu moo ko wax, nee na faqad buyyinat al umuuru, faqad buyyinat, leeral nañ, al umuuru, mbir ya. Ñen ñoo ko leeral? Yonent baa ko jëkk a leeral, saxaaba yi jële ko ci moom, taabi'un yi jële ko ci ñoom, atbaau taabi'in jële ko ci ñooñu, mu tasaaro ba àgg fu mu àgg. Faqad buyyinat, leeral nañ, al umuuru, mbir ya, maanaam mbirum diine daal dara nëbbuutu ci. Wa sabatat, sax na, al xujjatu, lay wa, layu sun borom tabaraka wa taala tege na ci loosu ku nekk. Mooy diine ji dara réeratu ci, loo ci bëgg a xam rek mën nga koo xam. Moo tax wanqataa, dog na, al uzru, ngant, kenn amatul ngant léegi. Bu yàgg boo demee ci téere yi bu ñuy jàngale li ñu tudde al uzru bil jahl, muy kuréer dañ koy jéggal lu mën a def. Da ngay dégg ñu ne la ndax nit ki mën nay dund foo xam ne munta gis benn boroom xam-xam, ca àll ba la nekk yor ak juram, ay masala di ko romb, xamut fu mu koy laaje, muy làmbatu di def. Su juumee it dañ ko koy jéggal. Kay loola moom noonu la woon, waaye fi mu ne nag doonatul noona, yëf ya soppiku na. Fi mu nekk nii foo toll fu nekk mën ngaa woo nit jot ko, mën ngaa dugg ci internet bi, lu nekk dafa ubbiku fépp, fu nekk mën nga faa sàkkoo xam-xam. Ki xamul moom inqataa al udru, lay wa moom dog na, amatul lay. Mu ne wa dalik, loola, anna sunnata wal jamaa, muy sunna ak aljamaa. Sunna bu ñu ko waxee mooy ahlu sunna, ñi jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aljamaa mooy aljamaatu almujtamiatu ala alxaq, mbooloo mi nga xam ne ñoo topp alquran ak sunna. Ñooñu nag firiwul ne menn mbooloo lañ mu bokk toog fi benn béréb, waaye mbooloo mu bokk manhaj lañ. Ñee nga ca penku, ñi ne ca sow, ñi ne ca ndeyjoor, ñi nekk ci càmmoñ, ñoom ñëpp menn mbooloo mi lañ. Bari nañ, néew nañ, lu mu mën a doon, ñoom ñoo nekk ci dëgg. Amaana mën ngaa dem ci dëkk boo xam ne kenn dong nga leen fi représenté, kenn dong moo ci nekk ci yoonu ahlu sunna wal jamaa. Su boobaa kooka mooy aljamaa, kooka mooy aljamaa. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud, waxoon naa la ko, nee na aljamaatu ma waafaqa alxaqa wa in kunta waxdak. Su fekkoon ne yow dong yaa leen représenté ci benn dëkk, jàppal ne yow bu boobaa yaay ahlu sunna wal jamaa foofa. Ahlu sunna wal jamaa boobu nag ñooy saxaaba yi, ñooy taabi'oon yi, ñooy altaifa almansuura, ñooy alfirqatu naajiya. Tur yu bare bare bari lañ leen jox, waaye ña ca jëkk a dugg mooy saxaaba ya, keneen ku cay tegu door caa tegu. Moom la imaam bi di wax ne qad axkama, xaraña nañ, amra diini, mbirum diine, kullahu wala kullihi, xaraña nañ mbirum diine léppam. Maanaam amul lenn loo xam ne ahlu sunna wal jamaa bàyyi nañ ko ci diine mu réer, ndax Yàlla da leen a defal tawfiq. Ahlu sunna wal jamaa jànguñu diine ba pare teg ko ci suuf di jëfe leneen. Seeni màndarga mooy dañuy jàng diine, buñ ko xamee dañ koy jëfe.
Bu dee pas-pas dañ koy fas, bu dee ay wax dañ koy wax, bu dee ay jëf dañ koy jëfe, bu dee ay jikko dañ koy jikkowoo. Waaye yemuñu ca loola, waaye dañ koy tasaare itam, dañ koy jottali. Kon ixkaam googu mu ne xaraña nañ mbirum diine léppam, mooy xam nañ ko, jëfe nañ ko, woote nañ ci, te ci loola la ñuy continuer di def ba faw. Mooy bu ñu amit dugal ko ca biir loola. Moo tax wata bayyana, leer na, linnaasi ñeel nit ñi, maanaam nit ñi xam nañ dëgg ak neen. Kon lu fa sës, nee na fa ala nnaasi, nit ñi war na leen al ittibaawu, topp. Topp rek moo la war. Xam topp, xam jëfe li saxaaba yi jàngale, ñi di ko colcolee ba mu agsi ci yow, nga xam ko, la ca sës rek mooy jëfe. Bul jéem a góorgóorlu naan dama ciy dolli dara wala dama xeeb li wala nangam ak nangam. Boo ca duggee da ngay dugal sa bopp ci njaaxum. Biddaa yi fi nekk yépp looloo ko fi dugal. Ku dem ba mu yàgg mu yëg ak njàmbaaram, jàpp ne mën naa def lu ëpp lim xam, mu jël di ca dolli, mujj mu koy jox ñeneen ñi, ñu koy jëfe faf. Ñii dem ba mu yàgg ñi jël caaxaan ya, jël dëgg ga teg ci suuf. Loolu mooy indi jaxasoo ci wàllu diine. Fa ala nnaasi littibaa. Leneen lu dul ittibaa rek ibtidaa lay daal di doon, mooy sos ci diine ji loo xam ne lu ca bokkut la. Ab texte bu am solo la, muy li imam bi wax ak li Omar ibn Xataab wax ak lim daaneele waate.